Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Àllarba ji di ñëw, 6 fan ci weeru avril, Le Quotidien nee nañu Ousmane Sonko nee na ci la bëgg doyen des juges Omar Maham Diallo woolu ko ngir déglu ko ci coowal Massasam ba woon ci Sweet Beauté, des ko Adji Sarr tuumaaloon ne da ko fa doon violé, mu di mbir mu fi yëngaloon réew mi ba tëraloon fi 14 bakkan. Le Quotidien indil ñu ci page 12 am kàddu Ousmane Sonko yu muy waxee ne fii ki fan juge bi dina ma déglu, ñu boucler dossier bi, nit ñi gisal seen bopp ne li ñu may tuumal ak di ma ko waxal dossier bu vide la. Mu ne wax nañu juge bi suñu date, léegi nag ñoo ngi toog di ko déglu. Ci woowile wàll sax, yéenekaay bi di Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne avocat yu partie civile bi jot nañoo gisee ak juge bi. Sud Quotidien bind ci xëtamu njëkk ne Sonko fixel na boppam ab audition ca kanamu juge bi ci li ko jotale ak Adji Sarr. Jàpp na datam, nee na 6 fan ci weeru avril ci la bëgg ñu auditionné ko. Yéenekaay bi nañu yamu ca, ndax moom njiital parti Pastef gi sàkku na ci ay farandom ak ci askan wi, bu boobaa bu kenn ñëw buntu tribunal di fa dajaloo, nañ ñëpp toog ci seen kër yi. Les Échos nañu la doyen des juges bëggoon tegoon ko ni condition ngir auditionné Sonko, Ousmane nangul na ko ko. Mu di génn wax ay militangam bu ñu koy auditionné ñu toog seeni kër. Ousmane Sonko wax na gaay mi démb ñu bañ a def benn mobilisation bés bu ko yoon woloo ngir déglu ko. Waaye yamu ca nag, ndax mi ngi dànkaafu ne nee na bu ñu jaaralee lépp ci yoon, coow mën naa bañ a jib, waaye bu ñu ci bëggee boolee dara lu ci bokkul, bu boobaa dinañu taxaw ñàkkante ko ak ñoom. Ñoom journal Le Témoin ak Direct News xamal ñu ne Ousmane Sonko mi ngi dox ci ak dal. Sonko calme le jeu. Témoin tegal ñu ci ne taxawaay bi mu wane démb ci ay waxam, li muy wane moo di bëggul li fi xewoon weeru mars 2021 xewaat fi. Direct News dolli ñu ci ne moom Sonko dolli na ci ne ab dossier jarutu guddal ak di taaweeka law-lawal. Dossier bi compliqué wul compliqué goo xam ne dañu naan dañoo war a dem déglu ji ay témoins yu nekk bitim réew, te mbir la moo xam ne bu dee am nañu bëggul dëgg ji feeñ, moo di partie civile bi akub awakam. Journal L'Info nañu waaye mu Ousmane Sonko ay xeeram du ko denc lu yàgg. Nee na li tax mu jël décision ne du demati tribunal di signé moo di dafa bëgg ñu taxaw ci dossier bi, lijjanti ko nu mu gën a gaawee, ndax gars yi seen stratégie moo di bëgg a jël coow leeg tuuma yi gàll ko ci sama kaw ngir bëgg maa tere may def dara, waaye loolee duma leen ko may. Ma may leen lenn ci li ñu L'Observateur may ci audition gi ñu doon auditionné ñaari inspecteur du trésor yi ñuy tuumal détournement gu toll ci 5 milliards. Ubbil yéenekaay bi, ñoom ñaar di Abdoul Aziz Diop ak Mohamed Ndiaye, yéenekaay bi nee nañu ci weeru décembre ba léegi ñoo nga ca kaso ba. Semaine bii weesu ci la leen juge bu huitième cabinet bi wool woon ngir doon leen déglu, waaye ñoom ñaar ñëpp dàq nañu accusation yu ñu gàll ci seenu ndodd. Li audit contrôle interne bi waxoon lépp la ñu weddi ba mu set wecc. Ki weddiw li ñu koy tuumaal, Libération nee nañu moo di Yaxya Seck, ñu gën koo xam ci Prince, mooy waa ji ñu ne moo rey étudiante bii di Seynabou Ka Diallo. Bi enquêteurs yi doon def ak moom reconstitution des faits, wan na leen ni mu faate étudiante bi ak fi mu ko faate. L'Observateur nañu leneen li ko gën a dugal moom Yaxya Seck moo di li nga xam ne chauffeur bi ko doon jàppale ngir mu yóbbu néewub Seynabou Ka Diallo ci àll ba sànni ko, wax na ko takk der yi. Takk der bu jigéen bi ñetti wëyu ko joon doon ko violé ci Rufisque. Yéenekaay bi di Les Échos nee nañu ñi def loolee, takk der yi teg nañu leen loxo ba defeere leen, muy ñaar ñi nga xam ne ñoo di cerveau bi ak ki moom taxi clando bi ñu doon jëfandikoo ngir def seenu ñaawteef. Mu di ñaawteef woowu, Les Échos nee nañu njëkke wuñu ko ci policier bu jigéen bi. Jot nañoo violé ci réew mi lu ëpp 20 jigéen. Ci ñoom am na ci ay femmes mariées, am na ca sax benn mère bu am 62 ans, di 62 at. Yéenekaay bi nañu keroog bi takk der yi demee seen kër, fekk nañu fa sàngara sudul jeex, fekk fa ay greffage, fekk fa ay jaljali ak njiit lay jigéen yu bari.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm, ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Njabootu Balla Diouf, doomu Sénégal bi nu tegoon loxo, kidnappé ca Nord Cameroun, njaboot gi sant sunu borom bu baax, ndax jot nañu xibaar ne bananu ko libéré, mook ñanu teewandooloon ba jamono yi ñu ngi ca capitale bu Nigéria. Dégg ngeen ci xibaar yi ndi jaaj Cheikh Ndiaye ci lanu jot ne xibaar jëm ci libéré gi. Ca Ndar, bureau municipal bu ñi ca yoon daf ko daal di niilal, muy cour d'appel bu Saint-Louis. Li ko waral di dafa amul ak wàccoog parité, waral kon niilal gi, war a taxawal bureau beneen ci lu yàggul. Wàllu xibaar bokk na ci woote kàddu yu Ousmane Sonko, njiital Pastef, ñeel mbir yi nga xamante ni moo dox diggam ak Adji Sarr ak wàllu yoon. Maire Ziguinchor di sàkku nag ñu déglu ko 6 fan ci weeru avril. Bu sañoon noonu lay demee ca bu keroogee déglu geeg woolu gi tribunal. Ay militant ak i soppeem woon leen ñu ànd ci ak dal, bañ a génn ak yeneen mu fekk ñi nu ko seqalit, mu ne daal di jaarale mbir yi ci yoon. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg Soxna Yaasin.
Moo ngànk wàllu football ci àdduna gi daal di kon bokk bind ab bataaxal démb Fédération sénégalaise bu football, daal di ko félicité gannaaw qualification Sénégal ci Coupe du monde bi ñu nam amal ci weeru novembre ci at bi foofule ca Qatar. Gianni Infantino nag moom moo daal di def lu ni mel, waaye jàppale nu mënti demee rek itam, ëllëg incha Allah Sénégal dana xam ñan lay daal di tasel ci adversaire de poule mi gannaaw tirage au sort bi nga xamante ne dañ ko daal di amal foofule ca Qatar.
Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane ba tey wàllu football ak CAF, di kuréel bi nga xam te moom moo ŋànk football fii nii ci Afrique. Ñoom nag daal di nañu bëgg Sénégal daal di abrité li nga xam te ni moo di lii di final coupe interclub yi fii nii ci Afrique, maanaam coupe CAF. Moom lañ bëgg kon bokk Sénégal daal di ko organiser fii nii ci stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Loolu di ab xibaar bi nga xamante ni ko siwal moo di Amadou Kane, bokk ci vice président ci biir Fédération sénégalaise bu football. Ñu déglu ko ci micro Georges Déthié Diop.
Nañu ay proposition pour organiser coupe de la Ligue, coupe de la CAF bu ren la déjà. Xam nga loolu, proposition bu ñu ko joxee dafa daje juste ñu dem Égypte. Juste avant ñu dem Égypte la ñu jël kii boobu. On est en train de réfléchir, n'est-ce pas? Sûrement après la mission qui est allée à Doha, suñ ñëwaatee dina am ay réunions qui seront organisées entre la CAF et qui de droit pour voir yan conditions la ñu mën a organiser loolu.
Mais yéen daal daanaka mën nañoo jàpp ne vous accueillez ça favorablement, même si décision amagul.
Bien, on est tenu, on est tenu. Lu mel coupe de la Ligue bi, coupe de la CAF bi, CAF mënul choisir Sénégal pour événement yi mel noonu ñu bañ. C'est un événement bu nga xam ne dafay wane grandeur peuple sénégalais. Tout dafay wane adduna bi yëpp dina fi ñëw seetaan loolu. Te je pense que c'est deux équipes maghrébines qui auront à se rencontrer. Donc en ce temps-là, loolu événement yi si amee, le Sénégal sera la capitale du football mondial, pas football africain, mais football mondial.
Voilà, mi ngi noonu. Kooku moo di Amadou Kane, doon vice président ci biir Fédération sénégalaise bu football. Ñu daal di waxtaane bi la yoon dogal yi nga xam te ni Ligue sénégalaise bu football professionnel daal dina ko jël, jaarale ko ci commission discipline, daal di sanctionné yenn ci ay joueurs ak itam ay équipe ak itam ay dirigeants yi nga xam te ni dañu doxalee naka sudul noonu ci championnat bu football bu Sénégal. Ñu ànd seeg Mohamed Diop.
Jàmbaar bu Saly moom la sanction yu commission discipline de la Ligue Pro gën a laal. Joueuram bi di Serigne Cheikh Faye dañ ko suspendre ñaari match. Ñoo ngi koy tuumaal ne dafa yàqate ay chaise ak ay poubelle yoo xam ne ñu ngi woon foofee ca stade ba. Te nag gestam bi tax na ay supporters yu Linguère bu Saint-Louis mer ba mu andi ay coow ci main courante bi. Entraîneur adjoint bu Jàmbaar du Saly, Issa Aydara, moom tamit ñaari match du mën a toog ci banc de touche bi. Nee nañ dafa yëkkati ay kàddu yu tegginewul jagleel ko benn adversaire am. Assane Diarra nekk tamit ci comité d'organisation bu Linguère bu Saint-Louis, ñaari match lañ ko daan. Te li ñuy tuumaal Issa Aydara moom lañ koy tuumaal la. Di nag ay mbir yoo xam ne ñoo ngi ko nemmeeku woon ci juróom-ñetteelu journée bu Ligue 1 sénégalaise. Linguère de Saint-Louis, Jàmbaar de Saly, ñoom tamit dinañ fay koppar toll ci 200 000 francs CFA. Ñaari club yi am nañ 3 fan ngir interjeter appel.
Mohamed Diop. Ñu daal di ko jeexale wàllu basketball, ñu jagleel ko góor ñi di championnat bu Sénégal. Ñu ngi seen cinquième journée. Niki démb, Union sportive bu Wakam moom ñaari poñ la daal di rawee Saint-Louis Basket Club, 52 à 50. Militaires yi di waa ASFA ñoom itam daal di gagné US Parcelles Assainies di promu bi. Ñoom ren ji lañ daal di ñëw ci national 1 bi. Militaires yee gagné 79 à 72. AS Douane daal dina tërtër yu métti sax ñi di waa Sibac, 94 à 46. Ñu daal di ko jeexaleeg tiis gi nga xamante ni moom moo dal waa ACC bopp. Ñoom kenn di seen dirigeant di Abou Gaye, moom moo daal di kon bokk génn àdduna, moom mi nga xamante ni nekk na mag ci basketteur bi nga xamante ni moo di Ngone Gaye. Moom nag niki tey jii lañ ko fas yéene kon bokk jébbal boromam ci bu 10 heures jotee ci sa yu nekk fii nii ci Yoff. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko aljana firdaws.
Amin, amin yaa rabbi. Jërëjëf sëñ Cheikh.
Jaajëf.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu yegg seen ak yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Théâtre Daniel Sorano dina dalal 10 fan ci weeru avril gi ñu dëgmal grande finale du Gospel School. Atum 2020 lañ ko tàmbali. Ren kon mooy ñaareeli édition compétition bi jëm ci wàllu chant choral. Juróomi école ñoom ñoo ci bokk, waaye nag organisateurs yi dañoo am ay jafe-jafe ci wàllu koppar. Ama Sayid Sène.
Concours bi di Gospel School fas yéene dajale ay ndaw ngir ñu jongante ci wàllum gospel. Ñaari enseignant ñoo ko daal di dëgmal, kenn ki nekk ab choriste, keneen ki tamit doon yëngu ci wàllum choral. Bokk na ci li leen tax a jóg ñu dundal diine ak tamit def yar ci xale yi. Jean Sanka kenn la ci ñi ko initié.
École yi dem final nag ren juróom lañ, mooy école Sacré-Cœur, école Immaculée, école Saint-Louis Marie Grignon bu Malika, école Saint-François d'Assise bu Tivaouane Peulh ak école Mère Jean-Louis Dieng. Xaw a mel ni sax première édition. Ah, bañ ko commencé nag fekk mu tombé ci ak corona bi, c'était en 2019 2020.
10 fan moo des final Gospel School bi daal di am ay jafe-jafe yoo xamante ne ñoo ngi koy jànkoonteel la Jean xamle. Bokk na ci wàllum koppar ak matériel. Ci loolee mu ngi woo Képp ku leen mën a jàppale ci wàllum partenariat ngir seen projet bi mun a taxaw.
Xam nga, ñaari enseignant la ñoo tënk projet bi. Gis ngeen final bi, Daniel Sorano lañ koy defee. Daniel Sorano location la, dafa cher. Tour de ça également, daanaka mobilisation bu takku daal moo am ci ginnaaw loolu yëpp. Ku nekk am nga rôle bu war a def. Lu réew mi di doxee, lépp loo gis rek tamit moyen la. Donc les moyens ne sont pas là, mais daal li ñuy fexe daal xool nu ñuy béggalee xale yi. Alors jafe-jafe nag foofu lay tàmbalee. Moyen du doy des fois. Ñuy tàllal loxo rek, ñaan autorités yi ñoo xamante ne seen loxo jot na seen ginnaaw, ñu jàpp ci projet bi.
Juróomi finaliste ñoo nar a jongante ca Sorano 10 fan ci weeru avril. Ñett yi gagné, kenn ku ci nekk di nga am ab coupe bu ànd ak enveloppe koppar. Waaye it waa organisation bi fas yéene nañ jël lépp lu ñu gagné daal di ko séddale juróomi finaliste yépp.
Alxemes ji ab ndaje diggante.